Waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit yi ñu seetaan, rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës, kàddu yi maître Abdoulaye Wade ba mu ko yëkkatee ba tey coow laa ngay wéy. Ñu yëngu ci wàllum tasum xibaar wax ci, ku ci mel ni directeur de publication bu L'As, li mu jàpp moom mooy procureur moo war a jël mbir mi ci loxo. Ñi nga xam ne itam ñoo yëngu ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, li ñu gis moom mooy Abdoulaye Wade dafa nasaxal loolu ñu naan démocratie, te moo ne day da ci daan xeex leneen. Itam lu ñu nemmeeku mooy yéenekaay yu bëri ci rédaction yi, ni ngeen ko gisee, ñoom dañoo daal di def li nga xam ne moom la ñu naan censuré, maanaam yenn ci kàddu yi ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal teguñu ko, nee ñu bokk na ci li nga xamante ne si mën naa yee fitna. Ba tax na sunu gan ci xibaar yi, Serigne Mbacké Ndiaye lay wuyoo. Serigne Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Nga bokk ci Parti démocratique sénégalais, ñu fas yéene waxtaanee lu ni mel ci kanam lay doon. Beneen ponk bu ci gën a fës, njàng ak njàngale sooxe. SAES, kuréelu jàngalekat yi ne ci daara yu kawe yi, xëy bankati seeni yoxo, grève bu 3 fan la ñu doorati, la tax ñuy mer ba tey jëm ci loi cadre. Tàggat yaram, Afrobasket 2015, gaynde yi nga xamante ne si ñoom ñoo yëngu ci wàllum basket fi mu ne nii di waajal seen jongante ak Mali. Taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum basket, bu ñeen ñu amee yaakaar, ñeneen ñi ne faaw nag ñu xoolaat équipe boobile. Dossier bés bi, mbokk yi, tey lu jëm ci wér-gu-yaram la ñu fas yéene waxtaanee, réforme hospitalière yi ñu taxawal koy at a ngi nii, ñi ci yëngu ne naam am na ay jéego, waaye jot na ñu gën koo càmbar. Ponk bu mujj li ci yéenekaay yi, Fatimata Ba lañ ci àndal, taaxirlu leen ñu yaatal ko. Xibaaru diggu bëccëg yi, mbokk yi, dañu koy doore ak li nga xamante ni si moom mooy kàddu yi ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal, président Abdoulaye Wade, teg ko ci ndoddu ki fi nekk njiitu réew di président Macky Sall. Ay kàddu yu ñagas la nee ñu ñi nga xam ne moom mooy directeur de publication bu yéenekaay bi di L'As. Li mu gis ci mbir mi moom mooy procureur jot na mu jël ko ci loxoom, ndax ku toll ne Macky Sall du ko ndaw, moo jiite réewum Sénégal. Maymuna Njaay moo ko xëyoon seeti, dañu koy ànd ak moom.
Maître Abdoulaye Wade bile yoon jéggi na raay bi. Mamadou Thierno Talla di gëstukat ci wàllu politique ne Wade waxati na sax la ñu war a wax. Mu xalaat ni li Wade wax, waa PDS ku ne di ci yëy yàbbi, lu war la.
Nit du PDS du keneen, nit bu ànd ak sa sago, bu dégg lu mu wax, munoo nangu li mu wax li. Ay affaire dëmm, ay affaire jaam, ay affaire géwél, yooyu xewi na.
Yéeg ci avion daanu ci sareet, njiital L'As ne loolu la Wade def. Mu yokk ci ne procureur lañuy xaar mu woolu ko.
Nit su xamul buur saay na, ñu ne ko buur dee na. Nekk mag am yenn at yi taxul ngay wax lu la neex. Su dee da nga ànd ak sa sago, yoon daf la war a woo, procureur woo la. Su fekkee àndatoo ak sa sago, ñu dem faj la, sa mbokk dem faj la. Ni ko général de Gaulle doon waxee, màgget naufrage la, maanaam da ngay diig.
Li kàddu maître Abdoulaye Wade yi nar a jur nag bari na. Thierno Talla ne mën naa yàqal sax doom ji Karim.
Du Karim Wade rek moo nekk prison au PDS. Abdoul Aziz Diop mu nga fa ñaati weer, ñaata weer. Aïda Ndiongue mu nga fa. Lu tax nu muy xeexalee doomam du ko xeexal ñële? C'est-à-dire que moom boppam rek la compter. Boppam mooy doomam, doomam mooy boppam. Et puis su dee démocrate la, su dee homme d'état la, nee nañ verdict gi le 23 mars, na xaar, na xaar. Te ragal naa ne lii muy def nii day gën a merloo sax ñu nga xam ne ñoom ñooy àtte Karim. Na dal, ànd ak sago.
Fan la PDS nar a jëm nag? Lii mooy laaj bi sampu fi mu toll nii. Gëstukat bi ne li leer ba leer mooy 2017 askan wi dinañ leen dëdduwaat.
Serigne Mbacké Ndiaye, coow li bëri na, ñii ne jóge ci avion daanu ci saret, ñeneen ñi doomam moo ko yitteel, moom président Abdoulaye Wade, secrétaire général bu seen parti, nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Serigne Mbacké, waa Abdoulaye Wade moo nekkoon constant fële ca PDS, tey ñëpp di ko ŋàññi, lan moo waral mbir mi?
Waaw, xam nga, ginnaaw bu ma la nuyoo, sant la, nuyu sénégalais yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu, di leen jéggalu it. Olof yi dañu wax ni bu ndox tuuroo, rooti waatu fa sës. Loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo jib. Man rafetluwuma ko. Ñu mel ni man it rafetluwuñ ko, parce que nit bu ngeen di ànd, da ngeen di ànd ci dëgg. Bu ñu lay rey, nañ lay rey ci dëgg. Boo liiree tas xabaar yi tey, journaux yu bari wax naa ci, site internet yi wax naa ci. Te lu jiitu loolu, depuis bi ñu defee le meeting 21 avril, am kaddu yu fa jib, Artu naa ni lii raam ci ñag bi la jëm. Donc kaddu la yoo ni ma ko waxee léegi, kenn mënu ko rafetlu. Mais dama ne bu ndox tuuroo, rootiwaat. Xam nga rootiwaat mooy lan? Man du ma wax Ablaye Wade, du ma wax PDS, du ma wax keneen, ñaar lay waxal. Kenn ki muy le président de la République Macky Sall. Te it mel na ni ko xelam njortoon lii, parce que di ngeen fan yële weesu mu ni président Wade lu ko neex na wax, lu ko neex na def, dara du ko ci fekk. Loolu nag li ko ci jig jigul ñi ko ci àndal, ñi mu àndal. Mais keneen ki may waxal di ko lancer un appel, te tey ci suba ngeen ma woo, invité ma biig, dama fanaan ci bind benn bataaxal boo nga xam ni Karim Wade laa ko doon bëgg a yónnee, muy lettre ouverte, parce que tey jàpp naa ni stabilité réew mi, dal ci réew mi, sérénité ci réew mi, ci ay mbaggam la reposé wu. Te buñ ci del dinaa la mën a expliquer clairement pourquoi ma jàpp ni Karim Wade moo mën a indi dal ci réew mi.
Dinañ ci ñëwaat, lettre ouverte boobu, mais ñu des ba tey ci kàddu yi ki nga xamante ne si moom mooy njiitu réew mi. Lettre ouverte bi dinañ ci ñëw léegi ci kanam, Serigne Mbacké. Li nga xamante ne si moom itam moom la ñuy waxaat, est-ce que itam du yaakaar gi amoon moom moo tas Abdoulaye Wade, espoir ci parti ba, ndax lii moom moo tax yaakaar gi tas?
Waaw, xam nga Ablaye Wade, wax naa ko léegi, te man ku ne xam ne li ma xalaat dama koy wax. Wax naa ne rafetlu wuñu kàddu yi, mais nit la aussi, du leneen lu dul nit. Nit la ko nga xam ne tey am na presque 90 at, yoroon pouvoir, maanaam yoroon lépp. Xam nga surtout en Afrique, boo yoree pouvoir yaa yor lépp. Nga xëy yoratoo ko. Benn doom bu góor bi nga am nekk ci kaso, te nga jàpp ni li ko dugal kaso du yoon. Doom ju góor jooju, soxnaam génn àdduna, mu am 2 at mënul gis ay doomam. Donc nekk ci situation bu metti boo nga xam ni mën na ko pousser ci lu ne. Loolu nag, encore une fois, damay bëgg mu leer ci boppu ñëpp ni justifié wu ma li mu def, justifié wu ma kàddu yi, mais dama ne comprendre naa naqar ak mitit bi nga xam ni moom lay dunde 24 heures sur 24.
Doomam ji nga junj nga ni moom moo tax mu def lii sànq, nga yëkkati lu am solo muy lettre ouverte boobu, mën nga ñu ko faram fàccee rapidement?
Waaw, li ma ci wax ci lettre ouverte ba mooy Ablaye Wade dafa jël pouvoir bi en 2000, lancé appel, woo doomu Sénégal ne fu ngeen mën nekk ñëw leen jàppale si ma. Su doomam ñëwul woon ñu ŋàññi ko. Donc doomam bàyyi teraanga ja mu amoon, ñëw jàppale si bàyyam ci liggéeyu Sénégal, def ci liggéey boo nga xam ñëpp ràññee nañu ko, muy lu am solo, parce que résultat yu bari tey bu fekkee ni Ablaye am na ko, c'est vrai Ablaye Wade la, mais lu ci gën a bari liggéey ba Karim moo ko doon liggéey, moo ko doon sos, moom ak le ministre des finances Ablaye Diop. Mais Ablaye Wade aussi delloo Karim njukkal, jox ko loo nga xam ñu bari jàpp nañu sax ëppoon na, mais jox na ko ko. Karim def ci liggéey bu rafet. Bu Ablaye demee ba perte pouvoir bi, ñaari raison la. Du bilan am. Ñii dañu ne bu gañee Karim la koy jox, ñeneen ñi ne Ablaye dem mag la, nañ ko fi jëlee. Donc Ablaye diggante ma Karim lu mu ci war def, def na ko. Élection jàll, ñu jël Karim def ci kaso bi, bàyyam jóg di ko xeexal. May fàttali ni donc Ablaye day faral di wax toujours ni moom descendant famille royale la, maanaam ay buur lañu démb ak bërki démb. Mais ku ni buur démb ak bërki démb, gis koo nga xam da daan sacrifier bakkanam pour askanam. Nelson Mandela sacrifier bakkanam pour sauver xeetam. Ablaye Wade muy waajuram def 26 at di xeex pour Sénégal ba ëgg si fii tey. Kon Karim mi nekk ci prison, moom lay lancer un appel. Moo war a wax ak président de la République, du suñu bàyyi ñun le président Abdoulaye Wade. Moo war a wax ak tous les militants du PDS. Moo war a wax ak tous les mouvements yi nga xam maa ngi leen di saluer. Bi ñëpp toogee, ñoom ñu jóg di xeex di jàppale Karim Wade. Moo leen war a lancer un appel. Woo leen à la sérénité, woo leen ci calme, woo leen ci dal, parce que calme ak dal boobu, sérénité boobu moo mën a tax toog am waxtaan am entre sénégalais, waxtaan am surtout entre ñi nga xam ñoo bokk une même famille, une famille libérale. Bu ñu ko deful, famille libérale bi gën a éclaté wu. Danañ perte pouvoir bi. Et pour la première fois, jàppal baax li ma la wax, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, la gauche danañ ñëw jël pouvoir bi ci ñun. Donc tey loolu noonu kenn mënu ko def. Kenn mënul téye Ablaye Wade, kenn mënul maîtriser PDS, kenn mënul maîtriser ñi ànd ak Karim Wade ku dul Karim moom ci boppam.
Ñu taxaw ci PDS ak désapprobation bi nga xam ne am na ci biir, mu mel ni ni ñu ko waxee sànq, coow li bëri na itam.
Waaw, loolu boo war a tax suñu mbokk APR ñoom it maa ngi leen di lancer appel ñu dal. Olof dañu ne ku ñëpp jooyal doo jooy. Bu wax jógee, ñun ñi bokk PDS de njobootu Ablaye Wade, xaaruñu Macky Sall wax, xaaruñu keneen wax, ñu jóg ni ko ah góor gi de jàpp nañ ni lii nga wax tey ëpp na, lii nga wax tey ànduñu ci. Kon ñoom dañu war nag ànd ak dal, parce que lëkk loo ko bañ bañ da nga nangu ni nopp yu gudd na, mën naa daw. Man toog naa, am naa chance su toog ak président de la République tey Macky Sall bii fi nekk tey, waxtaan ak moom, ñu dégg ko aussi muy wax en privé, musuma ko dégg mu wax lu juunu ci Ablaye Wade. Kon ñoom ñi nga xam ne njobootu Macky Sall la également, war nañ mën a jéem a toppandoo seen leader, parce.
Parce que lu gën a diviser diggante Macky Sall ak Ablaye Wade, lu gën a affaiblir Macky Sall lay doon.
Doguma la, dañuy wéyali ba tey élément yi. Beneen bu ñu nemmeeku moom mooy yéenekaay yu bëri, Serigne Mbacke, dañoo def loolu ñu naan censuré kàddu yi, tegguñu ko, nee ñu du worma. Leneen lu ñu gis itam moom mooy bu fekkee ne mbir mi am na dayo bi, internet moo ko waral, ndax ñoom du ñu segg, lépp la ñuy teg. Papa Nderi Fall xëy ci yenn ci rédaction yi, ñu teewlu lam fa jëlee.
Ay kàddu yu ñagas maître Abdoulaye Wade yëkkati ko teg ko ci ndodduk njiitu réewum Sénégal, président Macky Sall. Li ni mel jur waxtaan ci jamono jile. Presse bi nag moom kenn demul mu des, waaye ñu ci bëri dañoo defub censure ci yooyu la déclaration. Rédacteur en chef yi di dellusiwaat ci seen doxalin.
Mëne su la woon ñàkk wax ci mbir mi, mëne su la woon wax ni Ablaye Wade yëkkati na kàddu teg ci Macky Sall, di kàddu yi nga xam ni moom moo nekk coow. Naam, bi ñu koy traité, surtout le premier jour, kàddu yëpp teguñu ko, dañ ko xaw a junj cof ko, waaye fexe ba nu ñu expliquer nit ñi ni lii la bëggoon wax.
Bi mu yëkkatee kàddu yooyu, ñu xalaat ci suñu biir ne du kàddu yoo xam ne war nañ ko teg ci télé, war nañ ko wax ci rajo. Ñun ñu décider ne du ñu génnee kàddu yooyu.
Journaliste yi ne internet gi moo jox coow li li mu am tey ji ci gëdd ba askan wi ñëpp di ko waxtaanee.
Fi ñu toll nii ci àdduna, loo mënti wax, foo ko mënti waxee ci àdduna, média yi relayer ko wala ñàkk ko relayer, yeneen jumtukaay yaa ngi fi ngir mën a jot ci ay xibaar.
Xam nga aussi presse bi dafa yaatu. Bugguma vraiment du juger nit yi ci seen liggéey. Peut-être seen perspicacité moo leen mën may ñoom ñu mën a am vidéo bi posté ko. Lan lañ ci jublu, ñoom ñoo ko xam.
Ñoom ñu ni sunu aada ak sunu cosaan mayuñu ñuy wax yile kàddu di ko siiwal ba ñëpp di ko dégg.
Ñun dañ ni loole askanu ñu ci bëri dañoo jàpp ni dafa xaw a diis, moo tax teguñu ko lépp.
Télévision ak rajo am na beneen rôle boo xam ne ni moom la ñuy xaar ci moom que di def loo xam ne ni dafay indi daal jaxasoo ci waaso yi, ci xeet yi wàllu ci diine yi.
Déclaration wu njiitu Parti démocratique sénégalais bi naqari ñu bari ci askanuk Sénégal, tax ba yéenekaay yu bari daal di koy censuré. Ñoom ñu ne seen doxalin bi aada ak cosaan rek moo waral ñu def ko.
Pape Nderi Fall, ñu lay sant di la gërëm. Mu ngoog, yéenekaay yu bëri dañ ko censuré, waaye li ñu gis moom mooy internet bi reprendre na ko. Mu mel ni kàddu yi wormaalul njiitu réew bu Sénégal, tegginewul, moom moo tax ñu daal di koy censuré.
Waaw, xam nga loolu man ni ma koy waxee toujours, du tey laa ko jëkk a wax, mooy rafetlu liggéeyu taskatu xabaar yi. Xam nga ñaare danañ leen tuumaal, xas leen, dugal leen, dëkkal leen ci néeg bi, te du tey rek laa ko jëkk a wax, wax naa ko fu nekk. Mais lii dafa wane ni kenn gënu leen bëgg réew mi, dafa wane ni kenn gënu leen bëgg jàmm, parce que saa bu ñu gisee loo nga xam ni ci cadre ba na muñ ko wàllu sport bi nga junj léegi ak yeneen ak yeneen, su ñu gis ci loo nga xam ñoom buñ ko waxee musiba am, danañ ko noppi. Man dañu nekk président, léeg-léeg événement daan na am, man maay woo presse bi ni leen kat lii ak lii ak lii am na, mais dès lors que man maa leen jox information bi, ñoom dañuy seet naka la gën a rafete, naka la gën a jekke ñu joxe information te tax mu yàq seen liggéey dara. Donc dañ ko war. Maintenant, pour ce qui concerne internet, loolu moom beneen affaire la. Beneen affaire la boo nga xam ni xëy na ni ñu ko mën a gérer eggaguñ ci, mais en tout cas lu doy waar la. Mais li am solo yëpp mooy ginnaaw ma rafetloo waxu ni nga xam noonu la presse bi liggéeyee. Li am solo mooy ñun ñi nga xam ñoo nekk ci langue politique gi, ñoo war a seetaat suñu bopp.
Yéen ñi nekk langue politique gi.
Seetaat ci langue politique gi, seetaat suñu bopp, seetaat suñu doxalin, seetaat nu ñuy waxe, parce que nit ki war nga ko rusa wax loo nga xam ëllëg boo jàkkaarloo ma doo ko mën a xool les yeux dans les yeux.
Serigne Mbacké, est-ce que duñu rapidement rek ñi nga naan langue politique dañoo war a seetaat seen bopp, est-ce que itam duñ ko tàmbalee ci Parti démocratique sénégalais, ndax lii bu ñu wéyee ndax parti bi du mujjee ci tas?
Non, duñ ko tàmbalee ci Parti démocratique Sénégalais. Xam nga lu tax? Abdoulaye Wade dañu gagné le 25 mars, mu wooñu ni Macky Sall seen frère la, jàppale leen ko. Ñu génn palais, ñu ne Abdoulaye Wade sàcc na ay oto, sàcc na ay tableau, te tableau yooyu ñu la wax na sàcc nañ ko, ginnaaw bi palais dañ ko bind ni ko ñëwal jël ci 200 et quelques tableaux yoo fa, kon sàccuñu ko. Mais même bu doon ni sàcc nañ ko, wax ji dafa rafetul. Donc Abdoulaye dañ ko accuser dul ay kaddu yoo nga xam ne rus naa ko waxaat ci kanamu télé yéen ngir di ko dégg bis bu yàlla sàkk. Donc du Parti démocratique sénégalais, mais dama ni niveau Abdoulaye Wade moo egg foo nga xam ni kenn mënu ko pardonner yenn yi. Loolu mooy wax ji.
Mu ngoog, am na yeneen itam ñoo xam ne ñaawlu nañu kàddu yi, bokk na ci ñi yëngu lu jëm ci àq ak yelleef doomu aadama. Aboubacry Mbodj Bourado nee na Abdoulaye Wade loolu ñu naan démocratie la nasaxal, mi ngi koy woo ngala beneen yoon mu xool naka lay waxee, rawatina ku fi nekkoon njiitu réew Kàddu teg ko ci ku jiite réew mi fii mënuñ toll, dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem, Jibbi Diallo, ñoom ñoo xëyoon seeti ko.
Kàddu yu ëpp, kàddu yu kenn dul nangu ndax dëppoowul ak suñu aada. Secrétaire général bu RADDHO ne ka fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal, li mu yàq ki ko uutu tey ji di Macky Sall ëpp na waar.
Quel que soit nit ki nga xam ne fii, surtout maanaam nga dem ba occuper ay fonction président de la République, waruloo am kaddu yu mel noonu parce que méngoowul ak respecté ak yelleefu doomu aadama, maanaam li ñuy wax dignité humaine.
Waa RADDHO yemuñu ci, ndax ña ngay woote lañu jàpp nag mooy yi kàddu mën naa jur fitna.
Lu muy jur ci réew mooy day indi li nga xam ne mooy insécurité, instabilité, mooy indi ay crise. Te gis nañu ni ci mbirum arène politique bi ci fan yi bari na ay actes yi nga xam ne yépp ay violence verbale la ba ñuy ko yóbbu ci ay suñu tribunaux.
Bu ñu xoolee sax lii mu wax moom maître Abdoulaye Wade mën naa yàq image am ci koo xamante ne da nga daan bàkku ngir dooleel démocratie.
Bu ñuy xoolee ci rôle bu mu joué ba ñuy egg ci démocratie, am na ay rôle important bu mu joué. Dem na aussi ba diriger Sénégal pendant au moins 12 ans. Donc tey bu ñu déggee kaddu yu mel ni ñi jóge ci moom, mun nañu wax ne ni que ñu bëri danañu wax ne ni que kaddu yi mun na écorcher yi nga xam ne image bu mu doon incarné.
Aboubacry Mbodj di sàkku itam ci ñi nga xamante ni ay kilifa diine lañu, waaye politique yi ak kilifa aada yi ñu daal di sori lool yile kàddu ndax dëppoowul ak yoon. Waaye gannaaw loolu mi ngi bëgg itam ñu daal di lal waxtaan boo xamante ne waxtaan bu dëggu lay doon ngir nag yi kàddu bañ fee jibati.
Serigne Mbacké, ñu bëri sax ne image wu président Abdoulaye Wade yàqu na, nga yàgg nekk proche collaborateur am, jege ko lool itam, ngeen yàgg liggéey. Boo gisee kàddu yi di jibe fu ne di jëm ci moom, ban yëg-yëg ngay am?
Ah, damay am lu ma naqari. Lu ma naqari lool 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 lool, lu ma metti, parce que bu rek wàllu politique jàllee, Abdoulaye man sama baay la, sama mbokk la, ci loo nga xam du ma koy wax. Donc ak fa mu egg ak fa mu eggale Sénégal, fa mu eggale Afrique, ma gis li mu liggéey ci Sénégal ak fi ko Sénégalais yi teg. Am na kàddu yoo nga xam ni, parce que olof dañuy wax ni bukki bu demee ponkal ca doxin wala. Am na loo nga xam ne bu demee ba nit am fitu di ko wax aussi, il faut ñu nangu ko. Ñun ñoo def erreur ou bien moom moo def li tax nit ñeme ko wax loolu. Bien que wax naa la ko tout à l'heure, barki dem, en fait semaine bële passé bi mu jógee Paris, seetaan ngeen ci télévision yi APR def benn conférence de presse, am ku fa wax bay wax naan ba Ablaye ba muy jógee Paris am na lu ko médecin bi wax, nee nañ ko lii, ñi naan da bëgg a xaru, dafa bëgg ñu rey ko ci tout ça pour wax ni dafa jot li ma doon junj léegi.
Yow daal da nga gis ni ñoom dañ ko xabtal.
Non, xam nga ñun ci suñu cosaan ak aada, jàpp nañ ne mag bu amee bu laqee yenn at yi, kenn dootu ko liggéey jàpp ko, jinne du ko jommal, rab du ko jommal, leneen du ko jàpp. Loolu moom jàpp nañ ko. Te it du question xabtal. Ablaye bu ñu ko doon xabtal, xabtal jàpp ko bu yàgg. Parce que li mu naan fa ma jaar ku fa jaar taq ban, loolu muy dëgg. Traversé na lu nekk, fekke na lu nekk. Mais doom xëy na moom mel noo ko xam ni dafa sori ci doomu aadama. Donc encore une fois damay dellu ci sama waxu njàlbeen, ci li ma waxu njàlbeen. Du ma Samba du ma Demba, dégg naa ku nekk ñuy wax ni diw na ci wax, ku ne mën na cee wax, dëgg la. Mais kenn dong tey moo yore clé bi. Te dama koy xool les yeux dans les yeux di ko lancer un appel, c'est mon frère ami Karim Wade. Je suis à l'aise nag pour wax ak moom. Parce que ba ñu ko jàppee ak léegi, du ma wax ni li ma xeex pour moom kenn defu ko, mais kenn defu ci lu raw li ma ci def. Te ba fii mu toog di wax du ma ci génn, parce que li ma gëm mooy ak lu mënti xew dina génn ci kaso bi, du perdre ay droits civiques am, dina mën a bokk ci ay élections en 2017. Yàlla nañu yàlla suturaal nag ba toute la famille libérale ànd ak moom ñu def ko.
Serigne Mbacké, image yu njiitu réew bu Sénégal itam yamul rek Sénégal, ndaxte gis nañu ci internet bi rajo yu mag yi reprendre ko, ñu gis ci commentaire yi ne dafa mel ni image am sur le plan international itam ni mu taqee fii suuf ci Sénégal noonu la taqaay foofu suuf.
Mais absolument, loolu it moom laa lay wax ni il faut ñu nangu. Moo tax ma ni ndox tuuru nañu rootiwaat, jéem a rafetal. Jéem a rafetal parce que Ablaye Wade, Abdou Diouf dugal na ko juróomi yoon kaso. Juróomi yoon. Abdou Diouf def na ko Ablaye ci kaso bi. Mais ba mu génnee keroog bi mu jëlee pouvoir bi la Serigne Touba waxoon moom mi ñu gëm ni jéggal naa sama ay noon. Ba mu génnee ci ba mu jëlee pouvoir bi loolu la def, jël avion présidentiel jox ko président Abdou Diouf, yónni ko mu dem teewale Sénégal ci benn sommet bu amoon. Donc loolu lépp je pense que Coow li bari na, jaxasoo bi bari na, mais président de la République bi nga xam c'est le père de la nation, muy président Macky Sall. Li ma koy wax di ko waxaat mooy tekk ak dal, bañ a sax tontu. Li ci des nag, je pense que Yàlla dañu mën a dimbali ñu am ci solution.
Président Macky Sall moom ngay tudd, ñu doon yaakaar dialogue yéen seen diggante, ndax lii du tax dialogue boobee jaare fi naax saay?
Non, gëmuma mu naax saay, parce que ngono la ko tool yi mujj fot fot tàggalewul mbaam ak noppam. Ak lu mu metti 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 rek, dañuy mujj rët. Wax naa ko ci presse bi, moo wax boo lii de presse bi, wax na ma ne lu mu metti metti metti, Abdoulaye moo jur Macky Sall. Macky Sall wax ci Jeune Afrique yàggul ni du ma fàtte mukk ni 11 at def naa ko ak moom ci opposition, def ak moom 8 at au pouvoir. Man ma wéet ak moom. Mu wax ma lu bare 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 loo nga ci diggante mag Abdoulaye Wade, même entre 2012 ak léegi, loo nga xam ni du ma ko wax ci télévision, xam na ko Abdoulaye da xam na ko, man am na lu ma ci xam. Donc gëm naa ne lu mu metti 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 aussi, bisa ngi ñëw danañ mën a retrouver très rapidement.
Serigne Mbacké Ndiaye, ñu koy sant di ko gërëm, fàttali ancien ministre la, bokk ci Parti démocratique sénégalais. Ginnaaw loolu ñu wax ci beneen ponk bu nu junjoon, mbokk yi, muy jàng ak jàngale. SAES nag ñoom dooraat nañu seenub grève. SAES di kuréelu jàngalekat yi nekk ci daaroy kawe yi, kenn ci ñoom nekk ci ligne bi. Yankhoba Seydi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Alors mën ngaa dellu si tey ci seen mot d'ordre bi nga xamante ni lancé ngeen ko mu jëm ci grève bi, ndax xalaat ngeen ni gindiku mën naa am laata muy jeex?
Ah, suñu mbébét daal ci mbir mi mooy que ñu fexe ba li nga xam ne moom mooy moo tax nag ñuy def grève bi ñuy def, que kilifa yi xam ne nag effectivement solution bi si ñoom la war a jógee, ndax ñun ñëpp xam nañu ni depuis mars 2012 la nga xam ne dañ ko xaatimoon ak nguur gi, depuis 2011 ñu toog ci ba 2013 waxuñ ci dara. 2013 bi ñuy woota ñu def ñu waxtaan ak ñoom, ñu ni xamal ne kat ñoom dañoo yàkkamti régler mbir yi rapidement, mais diggante boobu ak tey dara amul. Ci diggante bi nag ñu introduire loi bu bon ba nga xam ne ni amul benn université buy doxee noonu, ñu bëgg ko forcer nit ñi ba noppi ñun ñëpp dégg leen, muy ministre bi ak ses techniciens, ñuy naan puisque loi bi voté nañ ko déjà, dinañu rattrapé wu ci ay décret d'application ak loi d'orientation. Yaakaar naa ni bu ñuy wax ak ay professeur dañu xam bu baax que ñu ñuy waxal du ñu ñoo xam ne xamuñu ñuy wax. Donc ñoom ñoo gën a xam ni décret mënul féete kaw loi, lu nekkul ci loi mënul nekk ci décret. Te loi bi buñ ko bindee façon la boo nga xam ne ni bu ñu bëggee jël yeneen décret munta possible. Ñun dañ leen nii loi bi ba ñu réforme, ñun ñoo leen proposer réforme yi, ñoom xam nañ ko. Conseil d'administration bi ñuy wax, mais SAES moo leen ko jëkk a wax. Ñoom kañ la ñu commencé wax conseil d'administration? Barki dem Ndiaye rek la. SAES depuis ay at mu ngi ci loolu. Mais lii xel mënul nangu mooy mënuloo defar sa conseil d'administration ak pouvoir ya mu am, nga bëgg nag ñi nga xam ne ñoom ñooy universitaires yi ñu gën ñu nekk ci ñu néew ci doole, nga jël 10 ci biti, 10 yi jógee ci biir, parce que li mu koy waxee itam boo ko dégloo da nga naan lii enseignant yi bëgg, alors que 10 yi jógee ci biir, juróom rek ñooy professeurs yi, mooy les universitaires. Boo ci dindee recteur muy 5. Alors oui.
Yankhoba Seydi.
Oui.
Ñu lay jaajëfal. Mu mel ni mbir mi leer na ni nga ko waxee, mu dellu si waat ci grève bi nga xam ne moom la jàngalekat yi door. Tàggat yaram ginnaaw bàkk bi lay doon. Benn ponk la basket, sunu gaynde yi di waajal seen jangante bi dox seen diggante ak Mali. Taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram, li ñu gis bu fekkee ne ñenn ñi itam am nañu yaakaar, ñeneen ñi ne ñu faw ñu gën a dooleel boobile équipe. Dañ ci ànd ak Pape Fara ñi nga Adama Gueye ci ay leeral.
Match bu métti moom moo leen di xaar gannaaw ba ñu lajjee foofu ca Mali. Gayndey basket yi nag mun nañoo gagné match retour bi, waaye li nu mel journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram bokkuñ ci gis-gis.
Li ma gis ci match aller bi, ñoom dañoo am réussite ci lépp loo xamante ne dañ ko nasoon teg ko, te ñun li ñu tegoon Yàlla dogal na doxul. Mais même bu fekkee boo xoolee nombre de tirs, boo xoolee plan de jeu offensif ak plan de jeu défensif, ñoom fi ñu ëppee doole rek foofu la ñu gagné.
Man lu ma metti moom mooy li ma gis samedi Sénégal Mali, Équipe nationale bu indigne équipe nationale la. Ñi sol keroog may équipe nationale mérité wuñ ko sol ndax comportement bu ñu wane sur le terrain.
Su dee Bamba Kassé jàpp ne ak préparation bu baax mun nañoo qualifier, kii di naataangoom di Eumadine Sy ne faaw ñu am ay renfort.
Suñu amul renfort, man pour man retour bi, suñ gagné de, suñu qualifié dina ma bett. Pour ñu mun a qualifier, pour ñu mun a yaakaar qualifier, il faut ñu renforcer équipe bi.
Ñu ngi wax sax waxee renfort, mais même bu ñu renforcer l'équipe bi, man jàpp naa ne bu ñu nekkee dans un bon jour war nañ leen mën a dóor 22 points, ndax basket rek la, du leneen.
Jot na nag ñu daal di changer politique bi jëm ci wàllu infrastructure yi ngir mën a nag gagner dara ci Afrique.
Nit ñi suñuy liggéey ñuy tëdd di nelaw, xoola salle yi am Mali, ba ñuy am salle boobu Mali xalaatul sax am salle, léegi am nañ ay salle yu gën suñu salle yi. Xoola préparation bi, Mali commencé nañ bu yàgg di préparer, ñun commencé wuñu.
Ndaje mii nag ñu koy xaar bu baax, journaliste yi jàpp nañ ne xalaatuñ sax ñu raté li nga xam ne moo nekk afro basket bii di ñëw, naam sax bu dee am na beneen yoon ngir bokk ci boobule jongante.
Yegsi nañu ci gëstu bi soxal wàllu wérgu yaram, ñu wax ci réforme hospitalière yi ñu taxawal ko ay at a ngi nii. Li ñu gis moom mooy jéego yañ ca def bëri na, coppite yi itam naka noonu, waaye leneen lu ñu wax ne ñu faaw ñu gën koo càmbaraat ngir gën a jëmmal ñu ñu dénk bërëbu liggéeyukaay yi. Fatou Kiné Dem, Modou Diop ci ay leeral.
Jox ay sañ-sañ njiitu kër docteur yi bokk na ci lu tax a jug li ñu duppee réforme hospitalière di ay coppite.
Réforme yi moo indi performance dans les finances ak performance dans les soins de qualité. Moo tax au lieu que ñu am surveillant général, on a un chef du service des soins infirmiers. Au lieu que ñu am intendant, dañu am ACP, maanaam trésor moo ñëw ci biir kër gi. Ensuite maintenant ñu am ku ñu naan chef du service administratif et financier, mu nekk ci wetu directeur bi di ko jàppale ci six stratégies.
Lu ëpp 10 at gannaaw ba ñu sosee bi réforme, kër docteur yi nekk ci ay jafe-jafe ngir moom seen bopp.
Nguur gi joxe naa joxe ay moyens, moom na yokk loo xam tuuti si allocation yi, na motiver personnel bi, na yokk salaire u directeur yi, parce que yooyu yëpp c'est des textes yu ñu war a defar. Et puis il faut aller vers le statut du personnel. Statut personnel bi aussi war nañ ko xoolaat.
Parce que couvrir charge yi ba pare, état bi li ci gën a indi compliqué problème bi mooy état bi moo joxe subvention yi, subvention yi doyul, ba pare moom mooy fixé ay prime. Xam nga mën nga joxe subvention nga ne man du ma fixé prix, mais bu leen ma laaj dara. Mais bu fekkee da nga def subvention, fixé ay prix ba pare, donc bu fekkee lu manqué da nga ko war a indi.
Lii di acte 3 de la décentralisation dina tax charte bi ñeel réforme bi daal di soppiku, décret yi itam naka noonu. Loolee tax na ba kër docteur yi war a nag jublu ci moom seen bopp, am fit ci li ñuy def.
Ay risque, c'est-à-dire da ngay ñemeñ tuuti. Risque mooy ñemeñ, c'est-à-dire boo xa ne fii bu ñu ko defee li dina baax, nga am sa staff ñu d'accord si ñu ne bu ñu ko defee ñun baax, di nga gis ñu taxaw si ginnaaw personnel bi ne waaye yuuxu yuuxu yuuxu, soo ragalee nga reculer. Alors loolu nag du doxal kër.
Gannaaw loolee la ñuy séntu ci hôpital yi mooy ñu soppi xar kanam ba gën a dëppoo ak jamono.
Il faut vraiment que dans la seconde phase de la réforme que ñu aller si benn établissement boo xam ne dinañ ko mooy dinañ ko ne ko teggi ay affaire u code des marchés yu compliqué yooyu, pour au moins jël un test, jël benn hôpital ne ko demal banque nga leb xaalis jënd matériel bi baax si yow pour nga fonctionner normalement. Il faut que loolu état bi daw si.
Askan wi soxla faju gën a takku, limuk docteur yi néew lool uteeg lim ba ñu soxla. Loolee tax na ba nguurug Sénégal war a gën a dooleel bi processus te ñu xam ni bu sottee dëgg wàllu wér-gu-yaram dana gën a am doole fii ci Sénégal.
Ñu yegg si ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi. Fatimata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati.
Ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu doore ko ak L'Observateur, yéenekaay bi xëy ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew ba woon yëkkati na ko ni ki talaata ji, moom maître Abdoulaye Wade doon rek waxtaan ak ay ñoñam, daal di yëkkati ay kàddu yu tegginewul yooyu. Ñëpp nag ñoo ànd rek daal di dal ci kawam moom Macky, moom Abdoulaye Wade. Ñu ne L'Observateur: le monde s'effondre sur Wade, ndax du société civile bi, du ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ak moom parti bi, wala tamit ñu bokk ci pouvoir bi, ñëpp ñoo àddu daal di naqarlu kàddu yooyu le. Souleymane Ndéné Ndiaye ne maître Wade moom doful te it naaxul. Sëñ Mbacké Ndiaye ne militant yu Parti démocratique sénégalais yëpp ñoo war a jéggalu askan wi. Youssou Ndour moom di woo communauté internationale bi ñu waxtaan ak Abdoulaye Wade ngir ab xelam dellu si. Yaa xam mbay itam taskatu xibaar la nekk ci palais, moom it àdduna ci ak Ousmane Ndiaye, moom ab psychologue la, nee na daal Abdoulaye Wade bu ñu déggee ay kàddoom dafa mel.
Na daal waajur la boo xamante ne dafa ànd ak njàkkare ndax doomam jooju ñu teg loxo raw ba Fati. Bu weesoo loolu itam, Macky Sall mi ngi ci xët bu njëkk bu L'Observateur, moom mi ngi àddu ci coow li nga xamante ne moom moo am ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar.
Ñu dem ci Le Quotidien itam, fekk fa nataalu président Abdoulaye Wade.
Le Quotidien moom it ci président Abdoulaye Wade la xëy, mu ne Wade sur le bûcher, ndax moom Abdoulaye Wade, comme ni ma ko waxee, comme ni ko L'Observateur waxee, ay ñoñam itam dal nañu ci kawam. Pape Samba Mboup di kenn ci ñoom ne ab ay kàddu la yoo xamante ne kenn mënu ko rafetlu, waaye am na ba noppi. Li gën moo di fi ñu toll nii ñu xool naka la ñuy waxtaanee moom njiitu réew ba woon ak ki nga xamante ne moom moo yor léegi réew mi di Macky Sall ba gis saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne gis nañ ko ci langue politique gi.
Walfadjri itam naka noonu, kenn demul mu des, Abdoulaye Wade ba tey.
Abdoulaye Wade, Walfadjri itam fa la xëy, ndax moom Walfadjri nee na sax Abdoulaye Wade chance dëgg la am, ndax naroon nañ ko teg loxo, def ko résidence surveillée, waaye moom président Macky Sall am na ay coup de fil yoo xamante ne jot na ko jógee ci ay kilifa diine ak ñeneen i nit daal yu màgg yoo xamante ne jox na leen cër, tax na daal ba loolu lee ñu bàyyi ko. Moo tax mu ne l'arrestation de Wade évitée de justesse.
Alors Le Témoin itam mu mel ni góor gi moo nekk fépp, Fatima, tey.
Nguur gi moo nekk fépp, yooyu le kàddu Fati démb ak tey yëpp moo nekk ci xëtu yéenekaay yi. Le Témoin itam fa la xëy, levée de bouclier contre Wade. Foofu le la yéenekaay bi xëy, mu ne dikk ci li tax rek Macky Sall joxewul ordre rek bi tax ñu placé ko moom mi di Abdoulaye Wade ci résidence surveillée. Youssou Ndour, comme ni mu ko waxee ci L'Observateur, ñaawlu ko ba noppi di woowaa bitim réew. Aminata Touré ne moom it lii du lu ñu doon xaar ci njiitu réew moo xamante ne koo xamante ne mës na jiite ab réew. Front patriotique pour la défense de la République naka noonu, Benno Bokk Yaakaar, Babacar Gaye mi nga xamante ne moom mooy porte-parole parti bi, moom it ñaawlu na yile kàddu.
Ginnaaw Témoin itam, Le Populaire, Abdoulaye Wade moo ne ca xët bu njëkk ba.
Le Populaire, Wade récolte une volée de bois vert. Loolu le la yéenekaay bi wax, ndax moom Abdoulaye Wade ay ñoñam dal nañu ci kawam. Babacar Gaye bu PDS, ki fi nekkoon njiital jëwriñam di Souleymane Ndéné Ndiaye, waaye itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci nguur gi ne doo ay kàddu yoo xamante ne war nañ ko rafetlu. Moom mag la, rax ci dolli mës naa yore réew mi. Bu bëggee daal lenn ci président Macky Sall, war na mën a toog waxtaan ak moom, ndax xamante nañ bu baax.
Libération xëy ci keneen ku fekkee ba maître Abdoulaye Wade yëkkati les kàddu.
Keneen koo xamante ne sax da ko yemale woon bi muy yëkkati yile kàddu di Abdoulaye Mbaye Peex, moom nag daaw na artu njiitu réew ba woon ne bu mu daal wax loo xamante ne mën na ëpp, waaye yéenekaay bii ne ci Libération da ko artu ne ko boo noppiwul ma génne la ci biti. Waaye bu ñu xoolee ci xët bu njëkk bu Libération, mu ne li mu wax de ñëpp ko ñëpp la metti.
Mu alors ginnaaw Libération itam, Direct Info, ñu gis fa ñeneen ñu bokk ci Parti démocratique sénégalais, ku ci mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñeneen.
Souleymane Ndéné Ndiaye, waaye itam Babacar Gaye di ma ko waxee di porte parole bu parti bi, moom it daal dina ci du ñoom it ñaawlu ko bu baax a baax ne du lu ñu doon xaar ci seen mentor bi di maître Abdoulaye Wade, ndax mës na yor réew mi, waaye itam dañoo jàpp ne dañ ko poussé moom Abdoulaye Wade ba muy wax yile kàddu, ndax way jur la, am na lu ko metti ginnaaw bi mu bëggee dialogue ak président Macky Sall ba tàyyi te loolee antuwul. Loolee moo waral mu yëkkati kàddu yi ni mel.
Las yéenekaay, ñu gis nataalu njiitu réew bi woon Abdoulaye Wade.
Njiitu réew ba woon Abdoulaye Wade moo nekk itam ba tey ci Laas yéenekaay, tir groupé sur Wade. Fati, réaction yi fépp la, ñëpp a ngi dal ci kawam moom Abdoulaye Wade, ne lu mu wax ëpp na, du lu ñu doon xaar ci moom, muy askan wi, muy partiem bi di waa PDS, muy ñi nekk ci pouvoir bi, waaye itam ñuy société civile bi, ñëpp a ngi daw ci kawam ne du ay kàddu yoo xamante ne rafet na ci mag, raxta dolli koo xamante ne mës na jiite réew mi.
Alors Sud Quotidien.
Sud Quotidien itam waxtaan ci ak Serigne Mor Mbaye, moom it ab psychologue la, ne li Abdoulaye Wade wax dafa jéggi dayoo, te ñoom de gis nañ ni góor gi du lenn loo xamante ne gis nañ ko ci moom, moom muy wone ne dafa tàggoog sagom wala boog dafa am leneen lu ko dal, waaye kàddu yooyu lu mat a ñaawlu la.
Alors Le Soleil moom dafa mel ni feneen la génn.
Le Soleil, xam nga moom nguur gi, yéenekaayu nguur gi la, nguur gi lay topp. Gouvernement bi, xam nga ni mu ngi woon ca bët saalumu réew mi, ca Sédhiou. Foofu la ñu amaloon fa conseil des ministres décentralisé. Ñu ne rek région bu Sédhiou, 200 milliards de francs CFA moom la ñu ko jagleel, loo xamante ne dinañ ko def ci wàllu ndox, ci wàllu énergie, ci wàllu agriculture, waaye itam ci ay jumtuwaay yu am solo yoo xamante ne dinañ ko fa def foofule ca Sédhiou ngir rek suqali gox ba.
Alors waa sport mooy yéenekaay tàggat yaram.
Yéenekaay tàggat yaram waa sport xëy ci gaynde yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca bitim réew: Papiss Demba Cissé, Diafra Sakho, Dame Ndoye ak Mame Biram Diouf ak Sadio Mané. Ñoom daal.
Di def ay liggéey bu am solo ci club yi ñu nekk ca bitim réew. Ñu ne nag performance yooyu nga xamante ne moom léeg la Lions yi am foofulee jaaxal ñu bëri, ndax Lions yi, Fati, gis nañu ni ñu def ci CAN 2015 bi.
Tàggat yaram ba tey, jeexalee ak stade yéenekaay.
Stade yéenekaay, Europa League, Besiktas ak Liverpool ñoom ñooy daje tey, Fati, bu 6 waxtu ci ngoon jotee.
Mu ngoog, Fatimata Ba, ñu lay sant di la gërëm. Sant leen yéen tamit ci seen teewlu ak seen kóolute. Rédaction bu Télé Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci Yàlla andee ci yeneen jataayu xibaar. Ñu yendu jàmm.